Nekk bonne nouvelle à ce que ñu mën a xam lépp li nga xamante ni moom moo taxee ca mbir moomee wala moo tukkee ci mbir mi.
Man de maa ngi ci am yaakaar toujours ni Samuel Sarr dinañ ko génne ci kaso bi. Waaw, te maa ngi am yaakaar ci ni itam pelentam dinañ ko jox valeur. Maa ngi am yaakaar ci ni itam bu ñu bëggee doxal West African Energy, foog ñu impliqué ko ci, parce que moom moo ko créé. Mu wax naa ko démb, pratiquement répétition dong lay doon. Ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi, amu ci kenn koo xam ne am na loo xam ci courant, kenn xamu ko ci. Moom moo taxawal société bi, moo ko créé ak ñi mu ciy àndal nekk ca bopp ba. Liy dox ci wuute ci seen diggante te ñu tuumaal ko ci wàllu gestion, defe naa ni gouvernement bu Sénégal ci boppam mooy jël ay responsabilités am. Xëy na rencontre bi amoon diggante Ousmane Sonko ak Arona Dia, dara ruuse wu ci, ñu ko camouflé, téye ko, dara sennu ci. Mais njort naa ni mun naa doon déclic bi nga xam ni mooy tax ñu génn ci kaso bi Samuel Sarr, parce que Arona Dia dafa am lenn lu Sénégalais yi dunde, moom doxewul noonu. Du cautionner arrestation Samuel Sarr, non, du ko cautionner. C'est-à-dire ñi nekk fii nag am lu ñuy dund, am lu ñuy incarner ak seeni ay connaissances ak am doole. C'est-à-dire que amul benn nguur boo xam ne war nga accepter ñu sacrifier leader. Da nga koy jël leader, da nga koy utiliser, mais doo ko sacrifier. Waaw, leader da nga koy jël, exploiter ko, utiliser ko, doo ko sacrifier, parce que ñetti pertement lay doon: yow ci sa gestion, moom ci dundam ak ñeneen ñi mu doon jàppale ci wàllu doxalinam. Khalifa Samuel Sarr ak lu mën di am, nañu ko génne ci kaso bi. Bu ñu ko génnee ci kaso bi, ñu déclenché lépp loo xam moom la ñu bëgg a déclenché moom gouvernement bi ci lu tënku ci wàllu West African Energy. Dañu koy jëndaat ci privé yi ko construire, dañuy yokk seen pourcentage, tout est possible. Mais fexe ba Sénégal am autonomie ci wàllu courant. Tey gouvernement bi dañoo génne Samuel Sarr ba noppi, mais sant ko mu xoolaat moom nu ñu mën a renforcer électricité Sénégal. Ah, réew mi xanaa xemmem nañu am ay TGV, xanaa dama foog ni bëgg nañu ko. El Hadj Malick Ndiaye, bi mu nekkee ministre bi yoroon lu jëm ci wàllu transport, mu ngi doon wax BRT bii nii, wataraay yi mën naa jóge Dakar, passé AIBD, dem ba Thiès, dem ba Kaolack, dem ba Mali sax, parce que xam nañu li muy yombal ci wàllu commerce ak ni mu amee solo wàllu transport wataraay, ni muy désencombrer dëkk bi ci bouchon yi am ci kaw tali yi ak yooyu. Donc dafa am solo te gouvernement bi am na ci ay projet. Mais projet yooyu, TGV courant moo koy doxal. Mais yooyu bu ñu amee ay bu ñu xamee ne ñun ni àdduna bi di doxee ci wàllu courant, ñun li ñu ci soxla actuellement wala li ñu soxla ci bu ñu bëggee egg foofu, ñun amaguñu sax 10 % yi. Donc damay xoolal, du ma xool ay caprice ay nit pour seetaan ñu éliminer ko dugg kaso. Samuel Sarr ah dafa traversé, dafa am expérience. Man xawma Samuel Sarr de, xawma ko. Benn la mos a joxante loxo à travers Serigne Mbacke Ndiaye, booba ñoom ñu ngi ci nguur gi, xawma ko. Mais Yàlla dëgg dong la bëgg. Samuel Sarr ci nguuru Abdou Diouf la ñëpp xamoon li mu doon def diggante Gambie ak Sénégal ak ni ko Gambie doon utiliser, di ko mu leen di jàppale ci wàllu énergie ak pétrole. Xamul lu dul Samuel bu doon pétrole may dafa ñuul kukk, pétrole brut la, c'est-à-dire que loolu dong la xam. Amul ku ko gën a xam Sénégal, amul ku ko gën a xam. Man du ma seetaan beneen Sénégalais comme yow di la sacrifier. Man nguur dama lay jël utiliser la. C'est pas dama lay jox benn takkan dama tànk wala dama lay def benn conseil boo xam ni su ma bëggee améliorer une chose ci benn secteur, dama lay jël use la, dama lay use. Benn Talal dafa bokk ci waa Arabie Saoudite yi nga xam ne dañu leen tëjoon, mais bàyyi nañ ko fi nekk nii, parce que Ben Salman dafa xam ne Ben Talal ci relation ak connaissance, parce que dafa jël alalam yu bëri maye ko, wan ko ni man alal li teelu ma. Dafa am koo xam ne da nga koy jël même bu fekkee dafa nekk ci sa suufu contrôle, mais da nga koy use. Samuel Sarr du ko ñuy bàyyeeg yeneen Sénégalais ñu koy dugal kaso ci ay miettes, ay 2 milliards yoo xam ni ab audit moo ko révélé et mu mën a am contre audit. Et à son absence, parce que même audit bi am, maa ngi la koy wax démb ci affaire Cour des comptes, même audit bi am, yow mi ñu tuumaal daañu am sa version. Donc bu fekkee ay problème ñaari nit la yu séq lëf, Te mu ñu créé Sénégal lu toll ni West African Energy ak li Sénégal soxla ci wàllu courant, bu ñu nangu ñu tayle ko, nañ ko jël moom utiliser waat ko ci beneen. Nañ ko génne ci kaso bi, nañ ko génne ci kaso bi, parce que kenn ku mu doon ci ñooñu ñuy wax noonu, am na dossier bu la média bi xëy woon di la tudd. Te ba léegi amaatuñ ci lu leer. Moustapha Ndiaye mi gën a siiw ci kalaam ak Samuel Sarr bi, mais kenn ëpp ko woon coow ci jamonoy ceebu Covid 19 bi. Et lan moo la wax ni bu ñu ubbiwaatee rapport yooyu turam du génnaat? Bien sûr day génnaat, te rapport Cour des comptes yooyu mënuñu ko bàyyi muy sedd noonu. Ah, dina ma jaaxal de, mais tey mënoo topp kenn donte woon titre témoin lay doon, mais ci ceeb bi ñu ko doon tudd, man en tant que journaliste jot ci laa xamee turam man. Kon kenn ku nekk am na ci lu ñu la mën a tuddee loo xamante ni bii xëy na dafay laaj nga joxe explication après mu leer. Donc nañu leeral loolu une toute bonne fois. Bu doon wax naa ko démb, bu doon Moustapha Ndiaye kese du taxawal centrale électrique, bu doon Abdoulaye Dia kese du ko taxawal, bu doon Arona Dia kese duñ ko taxawal. Te ñoom kenn denc amuñu lu ñu bari bari alal, lu ñu doon doon ay milliardaires, kenn mënu cee génne 400 et quelques milliards ci banque lañ ko yaakaaree. Montant financier bi nga xam ni moo tax banques yi am ci ñoom confiance, Samuel Sarr di ciy liggéey lu rëy, projet bi tax banques yi génn xaalis. Mais yooyu yëpp toujours Clédor Sène mi ngi koy dénoncé, di révéler ay existence certaines banques à Dakar yu bi ñu juddoo ak bi ñu màggee sax ay donq di laaf, sax ay donq di naaw yàggul, taf taf ñu évoluer. Am na ñu mu ci tudd ni foog na ne ay actionnaires lañu ci banque yooyu, te ñi leen moom Afrique de l'Ouest gii la ñu dëkk, te duñu ay sénégalais, màgg fi lool, gagné benn kii bu ngand ngand ci salariés yi ñu fay yóbbu seen ay salaires, ñuy concurrencer ay banques françaises. C'est une bonne chose parce que ay banques africaines lañ, d'accord, mais am na yenn financement ak yenn yoo xam ne boo amee ki nga xam ne moo ko defar, muy cerveau bi nga xam moo ko defar, du ma accepter yeneen sénégalais di la sax. Samuel Sarr waruñu ko sac, waruñu ko dugal kaso. Non, du ko ñuy dugal kaso. Donc jële benn exemple, Samuel Sarr amul lu mu amul ci nguur, c'est-à-dire amul lu mu amul ci nguur. Kon cherché tu nguur tey da nga koy jël expertise am ngay exploiter, expertise am ngay exploiter, loolu mooy dëgg. Mais doo topp ay benn benn nit yoo xamante ni bii sama waay ay homme d'affaires lañ, après ñu bëgg ko sacrifier noonu. Loolu gouvernement bi na ci dugal loxoom, jël ci ay responsabilités am. En attendant ñuy xam xawma dina senn wala du senn ci rencontre bu doxoon diggante Arona Dia ak Ousmane Sonko. Mais ce qui est sûr et certain, ñi singale Samuel Sarr moom, Arona Dia turam fesagu ci, du ma wax bokku ci de parce que xaw ma, mais turam fesagu ci. Coow li Moustapha Ndiaye la ak Ablaye Dia. Lu toll ni West African Energy, ki ko xalaat, initier ko, nas ko, taxawal ko, tabax ko ba mu yëg si fii, su waay ça pose problème. Waaw. Ça pose problème, ça pose problème. Waaw.
Voilà, mais am na aussi beneen coow boo xamante ni jamono ji mu ngay gën a leer au fur et à mesure ñuy gën a dem, muy affaire logement bu président Assemblée nationale. En tout cas mbir ya évolution mu nga cay am.
Comprendre nga, Khalifa?
Affaire logement bu président Assemblée nationale bi nga xam ne jur na coow jamono ji.